Kon ne baatub laa ilaha illallahu Muhammad Rasulullah moo gën te moo gën a màgg lépp lu nit di wax ci làmmiñam. Ku weddi loolu nag da nga jekki bis ba xam ne loolu rek ay dëgg. Sëñ bi nee na woon ku weddi ne Yàlla rek ay buur da nga masa jekki ci bis ba gëm mu wóor la ne Yàlla rek ay buur. Ku weddi ne Muhammad Yàllaa ko yónni itam da nga jekki ci bis ba xam mu wóor la ne Muhammad mi Yàllaa ko yónni woon, day fekk nag booba xam nga ak gëm nga wees, du amati njariñ. Baat boobu nag laa ilaha illallah Muhammad Rasulullah dañoo taamu ku koy bari la zikkar, di ko wax lu baree bari tey teewlu maxnaama ci xol. Mu ne ku saxala tudd baat boobu tey teewlu maxnaama ci xolam dana am lépp luy njariñal àdduna ak alaxira te mucc ci lépp luy lor ak lépp lu sellul ci àdduna ak alaxira. Laa ilaha illallah li muy tekki mooy amul jenn jëmm ju sell joo xam ne dafa doylu ci boppam sëkk, nga xam ne aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn ku may Yàlla, Yàlla rek a def loolu. Nga teg ci ne amul jenn jëmm joo xam ne ñépp ak lépp ak fépp ñoo aajowoo jëm si ci moom, kenn mënu ko woon gannaaw ku may Yàlla. Kon laa ilaha illallah am pirim ñaari tomb la. Ngay jëkk wax ne Yàlla mooy jëmm ju sell joo xam ne moo doylu ci boppam sëkk sëkk, aajowul kenn mbaa lenn mbaa fenn. Teg ci ne Yàlla rek mooy koo xam ne ñépp ko aajowoo, lépp ko aajowoo, fépp ko aajowoo, dara mënta wéy wan ko gannaaw. Loolu mooy maanaam laa ilaha illallah. Baat boobu ëmb na lépp lu ñu war a gëm ci wàllu sunu boroom. Muhammad Rasulullah nag li muy gàtt gàtt ëmb na boo weesoo Yàlla lépp lu ñu war a gëm ci lislaam. Daañu leeral ci téere Mawaahibul Quddus ni mu ko ëmbee.